Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dalal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen bu baax bii di Baolcom pour avoir une bonne communication, di tout simplement Baolcom, bienvenue chez vous. Benn affaire wax nañ ko bërki démb entre Dip Doundou Guiss, Samba Diarra Mbaye, Wally Ballago Seck. Ndeke yi mu ci ñaar ñooñu rek, am na ki nga xamante ni moom moo di Jahman Express ak Team Experience Music bi nga xamante ne ni dañuy def sa concert chaque lendemain tabaski, chaque lendemain tabaski, concert boo xam ne ñu ngi ko tuddee Experience Show. Ñoom nag bii mooy seen deuxième édition. Jahman nag am na benn concept bu mu génnee boo xam ne daf ko bëgg a commencé def Diourbel, di ko pérenniser, mu ngi ko tuddee Jahman en famille. Jahman en famille ak Experience Show bu ci nekk famille la, parce que Jahman mu ngi woo famille am, mu ngi woo ay xaritam, mu ngi woo ay soppeem, mu ngi woo ay am di jàmm, mu ngi woo ay fansam pour ñu am benn seen bios, waxtaan, show, def spectacle, patati patata patata, nana ni nana na. Experience Music aussi ñëw ak li nga xam ne moo di Experience Show. Ñi nga xam ne ñooy ay artistes yëpp di jooba bi Experience Music ak artistes yi nga xamante ne ni au moins mos nañ jaar Experience Music donte signé wuñ fa, ñu invité leen ñu def benn show boo xamante ne ni bii mooy deuxième édition bi. Waaw, li ma jaaxal mooy pourquoi cette année ci date yi di daje, ay artistes yu mag a mag di daje ay date, et que Diourbel soxla nañ spectacle. Ñun ñëpp yàgg nañ ko jooy, ñun ñëpp yàgg nañ wax ne Diourbel date yi mi am dafa tuuti, ñu indi ñu duñu boolal ay date, ah cacophonie di am, télescopage di am. Xaa Experience Music ak team bi yëpp yëpp ak Jahman en famille, ban moo ciy réussir, ban moo ciy échec? Donte boo waxee gars yi nga xam ne ñu ngi ci showbiz bi wala ñu ngi organiser, li nekk mu loo mooy non bi du guddee bi yenn la kii ne non damay concert, ku nekk ak public am. Diourbel xam nañ ne ku ci nekk ci àdduna am nga sa public bu lay suivre, mais Diourbel public bi ñu am mooy public bi nga xam ne nii day jugandoo demandoo. Et que ñun chaque instant li ñuy wax mooy bëgguñu Diourbel échec, bëgguñu booy ku ñuy artistes yi nga xam ne wala promoteurs yi nga xam ne ñoo dëkk Diourbel di organiser événement, événement bi di échec quoi. Bëgguñu loolu te yéene wuñ leen ko. Te gis nañ ne ak rythme bii ñuy jël, ay échec dina am ci yenn concert yi wala yenn manifestation, yenn événement yi aussi. Li nga xamante moom moo di haine mën na judd ci ñoom bu fekkee mentalement pare wuñ, parce que Diourbel moo bindoo noonu. Diourbel dafa xat, Diourbel yaatuwul. Bu fekkee chaque instant dañu nekk ci li nga xamante ni moom moo di non dañuy showbiz, dañuy entertainment, dañuy nangam, et que Diourbel amaguñ public boobu, parce que kenn ku ci nekk ci artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo fiy ñëw, amul kenn kuñ la ñuy wax ne la Diourbel mu ngi peser lourd ci artiste boobu noonu nga xam ne moom moo fiy ñëw. Am fi ay fans wala fans club bu fi nekk taxawal ko, wala ñi nga xam ne dañu ko fi indi chaque année xam ne ni rythme bi nii la mel, amu fi. Et que Jahman en tant que Jahman ak ki nga xam ne moom moo di Xaar Suppandiga, ay frère lañ, xamante nañ. Pourquoi da di daje? Doon nee nañ Jahman ay promoteur waa dégg jàmm events ñoo ko engagé, def nañ ko Korité, affaire bi réussir, donc dañ koy bisaat tabaski. Mais pourquoi ñu am datu daje yi? Et que ça lance un appel solennel aussi ci gars yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitee affaire yi. Bu ñu ko jàppee showbiz tamit, ñu xam ne showbiz la, mu bañ a am haine, bañ a am énomité, bañ a am li nga xamante ne moom moo di lu ñaaw quoi. Duñu ay ennemi, ay frère lañ, et que duñu ay adversaire. Nañ xam ne lii nii Diourbel am nii rythme la boo xamante ni xamu ko woon, mu ngi doog a am. Nga la gars yi yéen ñëpp na ngeen ci dal, nga la gars yi yéen ñëpp da ngeen ci tey. Experience Show ak Jahman en famille ba ban mooy réussir, ban mooy dàq, ban mooy gën a fees? En tout cas Baolcom lépp lu mu ci xam dina leen ko indil, tegal leen ko ci kanamu écran yi. En tout cas Baolcom dina suivre affaire yi, xool dossier yi fan lay toll. En tout cas nag tamit bu ñu waxee showbiz, wax entertainment, wax soirée wala ñu wax concert, lu mu mën di doon e mu fees te neex moo tax kan mooy dàqale. Après nañ ci dikk ci date yooyu noonu, xool naka la demee woon, ambiance yeeg business yeeg, xam nga cambal cambal yi, yenn affaire yi, ñu xool kan moo dàqale, kan moo gën a neexle, kan moo gën a doxle. Quant à moi, kàggu la woon booy bu gàtt bi, le Baol Baol. Je vous dis bye bye, maawut jaa ngeen jëf.